Yéen ñi ànd ak ñun, yéen ñi may déglu, may leen ma tuuti ma ñëw ak yéen ci biir parcours bu riche. Ñi koy jaaraamaal i njoka njalang, nos encouragements. Moussa Sow la tudd, mu bokk ci région de Louga, ci département bu Linguère, ci commune bu Labgar. 2008 2009 ci la ànd ak le président de la République muy Macky Sall, mu bëggal ko boppam, ànd ak moom, wone ko guddeeg bëccëg. Parcours boobu yëpp nag mu ànd ak moom ci politique boobu sax mu ngi nekk étudiant sa université Cheikh Anta Diop. COJER ba mu tàmbalee ba fi mu yegg si yëpp lu mu fekkee la, waaye nag mu nekkoon ci maire muy étudiant yi nga xam ne dañoo ànd ak njiiti réew mi. Fu tournée amoon, campagne, fépp fu président de la République di dem, Moussa dina bàyyi lépp dem fekkee ji ko, taxawu ko, tertu ko, moom ak i xaritam ak i àndandoom ak responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Linguère yépp. Métti woon na, taroon na, waaye nag bi jeune gëm boppam. Bu ñu xuusee bu baax a baax ci dundam ci politique, prison sax dugg na ko ndax politique. COJER bu amoon dañ ko doon buntu xatal, maanaam université républicain bu amoon dañ ko doon buntu xatal ba takk der yi sax jàpp ko denc ko. Loolu yëpp nag li ko wundu woon mooy que ne injustice mosul koo nangu. C'est vrai, bëriwul doole, waaye nag bëggul ngay buntu xatal doomi aadama wala ngay dox loo xam ne ab yéegoo amu si. Boo ne jàkk ak moom nga xam ne kii ku am éducation de base la, yaru lool, xam kilifa, reconnaissance bi nekk si moom, moom la ñëpp di coow. Fàttewul nit yi démb, fàttewul militant yi démb, fàttewul ñamu àndaloon sa xeex. Yéene mooy delloo leen njukkal, bala muy delloo ñu njukkal, ñun ñu delloo ko njukkal ba pare, ndax bu amutoon gëm-gëm fi mu yegg si tey du fi yegg si mukk. May fàttaliku bési altine la njiiti réew mi nag choisiré parmi jeunes yi nekk si biir Sénégal yëpp, mu tànn doomi région de Louga bi, département de Linguère, commune bu Labgar, Moussa Sow. Mu dénk ko nag Convergence des jeunes républicains, muy défendre bi parti partout ci Sénégal ba sa bitim réew. Lenn soxalul ko lu dul politique yi président de la République, rawatina ci wàllu jeunesse. Guddeeg bëccëg muy béy ci waar wi ndax le président de la République ñëpp mun a gis, ñëpp xam li mooy liggéey ci mim réew. Ñuy fàttali sax ne COJER ki njëkk a nekk président bi Abdou Mbow la tuddoon, bokk ci région de Thiès. Première université républicaine amoon 2011 ci teewaayu njiiti réew mi di président parti bi di APR, monsieur Macky Sall. Bañ demee ba jëmi jamono nag, ki nga xam ne tey moom mooy maire bu Jaareex muy Thérèse Faye Diouf ñëw remplacé ko. Tey jii nii nag doomu Labgar gi, doomu département bu Linguère, moom moo yore, moom la ñu jox COJER national bi. Jàmbaari fàq dëkk baa ngi, ki gëm le président de la République mu ngi Moussa Sow, Moussa Sénégal. Kon mbokki Sénégal, ñu nangu ndogalu borom bi te ñaanal ko te gunge ko, yéen bi oyof si moom lool. Kaddu yi nag ki ko doon yëkkati di Macaire Ndiaye. Moussa Sow hanki, Moussa Sow xaye, Moussa Sow ba suba, Moussa Sow toujours, Moussa Sow rek. Gracias.